مولد معظم مبارك محترم، تعظيمه ينختم على ذوي تقدم، تعظيمه بسنة يقودنا للجنة، بإضياد المنة لمغلس معظم.
وجليل قلب بياض مشرب بأمرة وأحدب وأنجل ذو رسم يقدر في أثنى ابتسام كالبرق أو حب الغمام، وضحكه يجلو سلام كثرج في ظلم، ووجهه مطور وهو قميص أزحر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu topp ci Ahibahil Khadim TV. Comme niñ leen koy waxee woon, ñoo ngi fii ci buntu barabu Serigne Mbacke Mouhamed. 3 fan rek dox benn bis, mën nañ ni moo dox suñu digg ak gàmmu. Ñu di ko waajal fii. Ku wax gàmmu nag wax organisation. Ñu seet si woon tey waa commission organisation jëm ci wàllu installation. Ginnaaw bi ñu jaaree léegi ci waa installation bi, ñu ngi ñëw fii ci Serigne Bara Diop, muy kenn ci jëwriñ yi nga xam ni ñooy jiite li jëm ci wàllu éclairage bi, muy jëm ci lampe yi, courant bi ak yi ci aju. Su ko defee ñu ne ma siq ak moom ay kàddu yu néew rek jëm ci liggéey bi ak tolluwaay bi. Mu mel ni 4 fan boobaa léegi yéen a ngi fi, benn bis dox suñu diggante ak bis bi. Buñ xaymaa ci li ngeen fi def ci ay fan ak liggéey bi, fan ngeen ci toll ci wàllu installation bi jëm ci éclairage bi, sëñ Bara?
Ausbillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, barakatu Seexul Xadim. Jërëjëf seex bi, ñu ngi lay delloo ay nuyoo bu baax, di nuyu ak di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di ñaanal suñu wasila Cheikh Moustapha Mohamed, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Mu mel ni nga ko waxee rek, daanaka def nañ fi luy toll ci 4 fan ngir waajal bërëb bi ak bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Boobu ba léegi it ñu ngi ci wàllu installation bi moom. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii li ci def taxatu ko am solo, ndax boo xoolee bâche mag bi, daanaka li ci des lu néew la. Ba ñu ngi ci commission yi nga xamante ne bi ñoom lañ seqal liggéey bi, lu mel ni social ak sous commission yi nga xamante ne bi tamit dañoo am ay liggéey yu ñuy def tal aajowoo éclairage. Ñu ngi ci diggante yooyu fi mu toll nii, ci lañ ñu nekk. Mais li nga xamante ne bi mooy bâche bi nga xam ne ci lañ war a gàmmu ak li wër bâche bi moom, noppi nañ ci. Mu mel ni it waajal nañ ko ni nga xamante ne bii noonu lañ ko war a waajale, ndax ku wax gàmmu wax baas bu toll nii, kon lim laaj mooy fexe bam leer ba ku fi ñëw dina mën a dundal guddi gi ci ni nga xamante ne bii noonu mooy yéeneem. Loolu moom lañu suñ borom seddee. Wax dëgg, moo tax it ñu ngi ciy bay suñu laaj, luñ mën ak luñ mënul dinañ ko ci def ba ku ñëw di nga dundal guddi gi ci ni nga xamante ni noonu nga ko bëggee.
Jërëjëf sëñ Bara. Ginnaaw loolu, mu mel ni gàmmu gi ci biirum nawet la ñu nekk. Ku ne xam na itam démb ci guddi rek, su ma jógul, am na ay ndox yu fi wàcc, fekk ngeen nekk ci installation, ñu ngi koy jëmit ci biir gàmmu gi ba tey ci ndox mi la ñuy fekk. Ndax waajal ngeen loo xam ni ci wàllu éclairage bi, buñ demoon ba ci biir taw wala dara dam ñu, duñ am benn jafe-jafe? Ak itam courant bi, ndax am ngeen ci lu doy ngir mën a servir matériel yi nga xam ne moo fi ñëw lépp jëm ci wàllu installation ñeel courant bi?
Waaw, booy xool moom ñaare dañ koy faral di waxee rek, ndax comme Yàlla dogal na baas bi dana àgg ci tolluwaay yoo xamante ne bii tolluwaay bu yaatu lay doon. Moo tax bu ñuy waajale dañuy waajal lu am solo ci wàllu courant bi, ndax suñuy wàcce dañuy wàcce courant bu doy boo xamante ne bii mboolem lu fiy làmp wala sonorisation wala luy teewoo courant dina mën a am courant bu doy. Dinañ waajal it groupe boo xamante ne bii tey suñ demoon ba courant coupé it, du tee liggéey bi nga xamante ne bii ñu ngi ci dinañ ko mën a wéyale.
Jërëjëf Serigne Bara, jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan. Kon loolu ab jàngat bu néew la woon rek jëm ci tolluwaayu installation bi jëm ci éclairage. Bu ko defee ñu bàyyi leen nga delluwaat ci liggéey bi, ñu dig leen daje ci yeneen commission. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
مولد معظم مبارك محترم، تعظيمه ينختم على ذوي تقدم، تعظيمه بسنة يقودنا للجنة، بإضياد المنة لمغلس معظم.